Ngir mu joxe ay explication par rapport ak, bu leen fàtte ni Farba dabuñu ko ci mbedd mi ni ko da ngaa sàcc de.
Déedéet.
Et ba léegi néewuñu ko da ngaa sàcc. Et ba léegi néewuñu ko da ngaa dëngal. Farba moo toog débat public révélé ay am-amam, ay immeuble am, ay suufam, ay bien am. Te ni est-ce que moom du sénégalais? Sañ na koo am wala sañu koo am? Ah kay, sañ na koo am kay. Mais Farba moomu ni sañ na koo am, moo bokk ci député yi voté woon bi ñuy taxawal kër yi. Bi ni woon même boo amee te ni sama bàyyi ma ko may, loolu walaabalul. Même boo amee te ni sama entreprise laa ko liggéeyee, ñu ni la walaabalul. Ñu dem ba ci biir xam ni CREI boobu yu fi caaxaan la, ñu jëlewaat ko fi. Mais ci ñoo xam ne seen jubbu bopp la ñu yor, bokkuñu fenn di saytu ay transaction xaalis, ñoo desele benn xaalis boo xam ne dafa takku te Farba am ci yoon, ñeneen ñu dul ay nitu politique am ci yoon. Ñooñu yoon mën na leen a woolu ci saa bu ko neexee, mais moom dafa am mbalaanal kiiraay. Xoolal ce qui se passe ak Amadou Ba ak Mame Birima Mangara. Wuute am na ci diggante ñiy saytu dossier yi ci wàllu àtte, parce que lu nekk dafa am interprétation bu mu laaj. Kon yëf yi mu ngi tegu ci yoon. Bu fekkee sax même ci biir yoon ñii dañuy bëgg dogal bi, ñii opposé wu ci dogal bi, loolu dafay wane équilibre bi am tey ci yoon. Parce que nguuru Macky Sall, ku ñu bëgg a sacrifier du ñu hésiter suba ak ngoon. Xam nga boo gisee li tax ñun ñëpp ñu doon wax naan dossier Farba Ngom bi, gars yi dañoo yeex, dañoo yeex, gars yi yeexuñu de. C'est que Macky Sall bu la musaan bëgg a toroxal, ni muy gaawale dossier bi, ni mu koy palax palaxee, moom la nit ñi tàmmoon ba nga xam ni foog nañ ni lépp patax patax lay nekk. Léegi nag comme yooyu amatul, lépp dafay tegu ci yoon. Même bu ñu lay topp, dañ lay jox sa droit pour nga indi sa position, indi sa lay, wax li nga xamante ni moo sabab nga ëgsi ci niveau bii. Mais toppkat yi déglu la li nga wax, bu leen convaincre baax na, bu leen convaincre ñu continuer ci seen ay enquête, parce que enquête du jeex, enquête du mat pratiquement, parce que mënuñu jouer waat film li ñuy enquêter yépp du début à la fin, donc mënut a mat. Mais dañ ci utale ay preuves yoo xam ne dina mën a doy pour ñu bàyyi la, wala ay preuves yu mën a tax pour ñu jàpp la. Et jeex na. Léegi nag Farba tudd nañu ko ci xaalis boo xam toll na ci 125 milliards mook ñeneen. Daf ci leer lu beneen bi ci des itam. Pôle financier bi, li ko wuutale ak parquet bi mooy wàllu bàyyi la ak sa sañ-sañ ak bañ la intimider, bañ la patax pataxee. Mais am na sañ-sañ en même temps ni Khalifa Fall, sa bien yépp nga am, yow lan nga doon liggéey? Farba est-ce que doon du woon commerçant? Farba est-ce que du woon importateur? Mais mënoon na nekk benn commerçant boo xam tey bu ñu ko nee bien bi foo ko jëlee, mu ni sama xaalis la. Noo amee xaalis bi? Mu ni at sàngam bi may importer nangam, amoon naa temps ci xaalis. Dara wanewul ni dañuy topp Farba Ngom de wala dañ koy teg loxo. Moom dina justifier loolu fan la jógee. Kantaa nag li feeñ ci seen tiif moo xaw grave, parce que daf ci am lu moomeelu gouvernement la woon. Yéen a ngi dégg Tahirou Sarr ak dëkkuwaayu président Assemblée nationale bi nga xam ni ki ko occupé woon sax du woon président Assemblée nationale, simple maire Pikine la.
Waay Samba.
Nijaayu Macky Sall, Ablaye Timbo. Dégg ngeen ci sëñ Saliou Samb ba tàyyi, sëñ Saliou Guèye wax na ci ba def na ci ay révélation ba tàyyi. Donc nag yooyu bu amee ñu convoqué ko, defe naa ni aajewul ay manifestation, aajewul ñu koy pëndal. Maa ngi alerté Ousmane Sonko ak président Diomaye, bu ñu permettre kenn muy Sonko Sonkolu. Waaw, kañ lañ ko convoqué? Ban jour?
Jeudi.
Fii ak jeudi. Depuis démb le manœuvre yi commencé pour ñu def wuy ji Farba Ngom mu mel ni bu Ousmane Sonko. Dëkk bi bu ñu sàgganee jeudi kenn du liggéey. Loolu bu ñu ko nangu. Farba fi mu nekk nii mu ngi préparé di Sonko Sonkolu. Yoon bu mu bëgg a jaar nañ ko bàyyi mu jaar fa. Wuy ma, bu ko kenn accompagner.
Na àgg rek.
Bu amee ay njabootam yu ñëw naan Farba la ñuy àndal, nangam nangam nangam, fii yoon bii ngay jaar, xoola, bu ko benn police arrêté.
Dañ ko bàyyi.
Bu ko benn police a topp. De toute façon nee nañ ko 10 heures, bu ñu ko waxee 10 heures na la fekk.
Bu ñëwee 14 heures, dina expliquer enquête kat bi lu tax mu ñëw 14 heures. Et c'est tout. Lillaay wa rasuli, bu ñu may Farba Ngom buzz bu mu amul. Sénégalais la comme tout le monde. Lillaay wa rasul, bu ñu jaxase dëkk bi ba kenn du fi liggéey. Wuy ma, bu ñu fi taal benn lacrymogène. Xam nga liñ doon bañ ci Macky Sall, dañu koy bañ ci Diomaye. Lacrymogène dafa cher, benn plus de 70 000 francs lay jaar.
Benn.
Benn bu tàkk mbëlu mbëlu fowukaay yooyu ngeen foog ni fowukaay la. Benn loolu lay jaar. Demal ci Google, demal laaj monsieur Google ni ko prix lacrymogène, mu wax la 70 000 wala ak sulëf.
Ok, li moo tax ñu
Wuy ma, Farba jarul taal benn.
Déedéet.
Tali bii Sénégal xatul, bu ko jéemee xatal itam du ko tee am yoon bu mu jaar pour dem.
Na dem rek.
Na dem rek.
Na wuy ji.
Fu mu mën di jaar, ay mbokkam ñëw fii, di nga dem doo dem, yow dañ laa yeb nangam. Wuy ma, nañ leen bàyyi rek, bu ñu faale, bàyyi leen leen. Xoola Sénégalais yi ñooy régler seen compte bopp ak ñoom. Sénégal waaye bàyyi gars yi, xajal leen ñu dem waaye ah ñun dañuy am soxla ñuy doxi. Booy jakarta maa ne ñoo naan eh waaye yéen ñun dañuy yóbbu suñu ay livraison, waaye bàyyi leen, waaye yéen bàyyi leen seen caaxaan yi. Mais gis nga bu ñu defee benn faux pas, benn faux pas bu ñu ko defee, Farba dina Sonko sonkolu. Te bu ñu ko mayee mu Sonko sonkolu fii, dinañ ubbi benn brèche boo xam ni mun nañu yëngal dëkk bi 2 ba 3 fan. Xaaruñu ko ci ñoom, bu ñu ko nangu. Am nañu ay RG, man RG yi ñoom ëpp information. Bu ma jotee info boobu kay xam naa ni kon ñoom jot nañu ko. Kon war nañoo planifier. Ñaaree am, ñaar mooy am. Nañ ko bàyyi saa bu yeggee baax na, mbaa balaa waxtu wa am ñu ne ko coppet yóbbu ko digi. Kuy wax nekk ci mbedd mi wax loolu benn la. Beneen bi ci des, bu ñu dóor, xam nga démb lañ doon manifeste, lañ doon màggal bis bi Macky Sall doon toroxal les patriotes. Lañ ci ñëw, xam nga.
Waaw.
Démb lañ ko doon toroxal, lañ doon màggal bis bi Macky Sall doon toroxal patriotes yi. Ngalawaay bu ñu may Farba Ngom lu muy fàttali ko moom itam saa bu le 13 février jotee, moom itam muy fàttali ko bis bi ñu ma toroxalee, bu ñu ko ko may.
Déedéet.
Et puis gars yi, nit ñi dañuy féetu nag, féetu amour nag le 14. Ah dëgg dëgg. Kon bu dëkk bi jaxasoo, Farba Ngom jaru ko. Man côté boobu lay wax autorité yi dëkk boobu, côté boobu xalifa, bu ñu taal lacrymogène, bu ñu disperser kenn, parce que amuñu doole, bariwuñu.
Déedéet.
Bariwuñu. Bu ñu leen jéem a nag naan ay dañ leen disperser wala arrêté ay moto fi yooyu Macky Sall doon def, arrêté fi ay moto, bu ñu bunkeriser dëkk bi. Amul aajiwul génne gendarme, aajiwul génne policier, aajiwul génne kenn, ASP sax aajiwul génne ko. Wuy ma, na nit ñi nekk seen ay soxla dem di ko doxi.
Na lépp naturel.
Na lépp naturel, na patriote yi génn dem liggéey. Patriote yi ñooy majorité bi. Xalifa, wuy ma, bu ñu ko kiyee rek, bu ñu ko ñàkkalee fayda mu ñàkk fayda. Wuy ma, nañ ko ñàkkal fayda, nañ ko snobe. Na jaaykat yi xëy jaay, na maire yi xëy lal, na clando yi xëy daw, na taxi yi xëy daw, na jakarta yi xëy daw. Ku taal taalu xoolal ñun la waaye yaa taal, bul taal, fayal grave.
Ku ne say nekk say
Bu ñu fi créé corps à corps diggante jeune.
Déedéet.
Jeune patriotes yi, maa ngi leen di wax bu leen fi nekk di jéem a xeex ak kenn.
Mature leen.
Nanguwuñu ko woon ci Macky Sall, bu ñu leen ci dugal. Bu ñu leen ci dugal. Waaw, bu ñu leen ci dugal. Bu ñu leen dugal ci lenn, jël leen seeni ay responsabilité. Léegi nag ñoom convocation Farba Ngom bu taxee ñu bandi bandilu, ku ci dépassé les bornes ci Yàlla affaire ak la justice nag. Ku taal ci ak maa tey, justice am na fi. Ku taal ci ak maa tey, dëkk bi am na ay gendarme ak i policier yu tàggatu lool fi ne. Ku def yu fi reewande di nga ko séq ak ñoom. Mais kantaana kuy Sonko Sonko lu moom, bu leen ko may benn buzz. Xalifa, wuy ji Farba Ngom justice du événement. Man damay dem justice, maître day dem justice, Khalifa Fall day dem justice. Kenn ku nekk suba goo xëyee am nga ak justice affaire. Kon bu ñu permettre mukk Farba Ngom muy Sonko Sonko lu wooteem du événement.
Déedéet.
Ku def lu tax ñu woo la, ñu woo la. Dañuy woolu sax ku deful, mais enquête moo koy waral. Donc ñi def enquête nag, foog ñu permettre la ñu def enquête.
Yaa xayti mu laa na ku dëgg tegu ci sa kaw nga nangu ni dëgg moo tegu ci sa kaw. Dëgg ci ñaar doo kii yoon ci kaw ñaari ñu dong lay tegu. Ki def maa tey ak ki juum. Ñoom ñaar dong la yoon amal affaire. Ki def maa tey ak ki juum. Moo xam nga nekk innocent, moo xam nga nekk coupable maa tey. Mais ñaar ñooñu dong la justice amal affaire. Kon convocation Farba du événement. Na dem wuy ji. Bi ci des nag, kilifa yi xam nañ ni waruñu koo permettre ñu Sonko Sonko parce que Sonko du Farba, Farba du Sonko. Mais bu ñu defee benn faux pas, billaay daañu ko permettre mu am fi buzz boo xam ni